Bégal sama askan. Ladoum TV.
Teraanga ak yokkute bu ñu Yàlla suñ borom defar, kon ñu ngi koy sant. Kon ñu ngi wax ne ñu ngi nuyu askan bi yëpp, di leen a wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di dalal suñu ay gan, di leen a mastawu coono, di wax ne fu ñu jógee sori na te daanaka daw neen guddi gi yëpp, kon ñu leen a mastawu coono, di leen a wax ne dal leen ak jàmm fii si réewi Gambia, si Independence Stadium Bakau, si first edition bi nga xam ne mooy Trade Fair bu Sàmm gi Association organise, muy première édition di foire bu Sàmm gi Association. Di nuyu délégation bi nga xam ne jógee nañ Sénégal yëpp, jiite ko di Sidi Ndaw, ànd ak kuréelam bu takku bu am doole. Ñu ngi wax ne sant ak ngërmande ñeel na la yow ak ñi nga àndal. Suñ fa jógee ko dinañ sant président Abou Kane, délégation bi nga xam ne yónnee na ko, jiite ko di Moussa Yadda, moom mi nga xam ne moom lañ jagleel mâle catégorie. Suñ fa jógee ko dinañ sant suñ tonton Zamper Mendy jógee fee ñaan léegi, moom mi nga xam ne moom lañ tuddee catégorie espoir. Di wax ne dinañ sant délégation bi nga xam ne jógee na si Adel, ebal leen di président Sami Jaxate, ñoom tamit ñu ngi fii si biir mbooloo mi. Kon gannaaw loolu rek, délégation bu jógee Sénégal si gàttal daal ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp. Fadilou Keita mi nga xam ne mooy président ni Adam, moom tamit def na délégation bu ama am solo, ñëw na, moom tamit ñu ngi koo sant di ko gërëm. Di wax ne ñun ay xale leen, ay ndaw leen, nekk ñu tuuti, ay kilifa yu em ni yéen. Ñun ñu ñàkk solo yi mu jaral leen ngeen bàyyi seeni itte, bàyyi seeni soxla ngir ñëw dooleel ñu si li nga xam ne si la nekk muy élevage di livestock, nu ko kàllaama angale di waxee. Olof dafa ne ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay wax foo toogee, te Sénégal ñoo ñu jiitu si néeg bu lëndëm, kon ñu leen a sant, di leen a gërëm, di leen a jaajëfal. Di wax ne bési tey bi muy officiel cérémonie bi, kuñ ko tuddee jagleel ko ko mooy Sidi Ndaw di borom Bergerie Ndaw et Frères. Suñ ne Bergerie Ndaw et Frères si kàllaama angale mooy ki nga xam ne moo amee gétt gu ñoo ooyee Ndaw et Frères. Wax dëgg Yàlla def lu mucc ayib si suñ Trade Fair bi. Ñu dem fa seeti ko, mu dalal ñu au télévision, def lu sedd suñ xol. Emut foofu, mu emal télévision, ñu ñëwaat fii ba Gambie ñaari week si gannaaw, muy 2 weeks si gannaaw, 2 semaines si gannaaw. Wax dëgg Yàlla ñëw seet wàccaay foire bi fan la toll. Ni ki démba mu ànd ak délégation bu takku bu am doole ñëw. Kon ñu laa wax ne Sidi njaarama, ñu la masta coono, di la wax jërëjëf si turi Sàmm gi Association, jërëjëf si turi yarkat yi nekk si réewi Gambie yëpp, ñu laa ne jërëjëf monsieur Sidi Ndaw. Suñ grand, suñ tonton di Lamine Diop nga xam ne ñëw na ànd ak rakkaam muy Sidi Ndaw, taaral bés bi, taaral jotaay gi, rafetal ko. Kon grand Lamine, ñun laa masta coono, xam ne ne aas bi mayewut ko, wax dëgg Yàlla yaram bi mayewut ko, waaye jaral na la ngeen ne foog ñu ñëw gunge Gambie yi, foog ñu ñëw tete leen ànd ak sa rakka muy Sidi Ndaw. Kairaba Jawara, famille am, njabootam ñëw neen fi, teew neen fi, teew bu rafet, teew bu am am solo. Di wax ne ko kenn la koo xam ne ñu lu tax ñu tuddee woon ko bés bi mooy ne vétérinaire la woon, te si jamono mu liggéey lu bëree bëri si élevage, ko ñu ne dina rafet ñu delloo ko njukkal, tuddee ko bés bi. Kon ñu ngi koo ñaanal foofu mu tëdda, yal na suuf sedda si kawam. Di wax famille Sir Dawda Kairaba Jawara ne leen jërë ngeen jëf, thank you very much. Suñ ko passé, suñ fa jógee ko, dinañ ñëw si ki nga xam ne moom mooy Mami Seen Ndiaye mi nga xam ne moom lañ jagleel female espoir. Su ne female espoir mooy future female champion, mooy xar bi nga xam ne am na benn at di xar bu jigéen te amagul 2 at, moom leen ko jagleel. Moom tam mu ñëw fi asi enveloppe bu ama am doole, li nga xam ne wax dëgg Yàlla ñun bett nañu lool. Kon ñu ngi koo jaajëfal, di ko sant bu baax, te di wax ne mooy ki nga xam ne tey lii di ripaas si réewi Gambia, 85% bi muy 85% bi yëpp moo koy jox élevage, éleveurs yi di ñooy gunge si wàllu dunda bi. Kon Mami Seen, ñun laa wax jërëjëf, yow ak sa jëkkër muy Babacar Ndiaye di Mr Ndiaye, ñu leen a jaajëfal bu baax a baax. Suñ jigéen, suñ jabar, suñ rakka, suñ lépp di Hélène Balde Sakho mi nga xam ne moom leen tuddee junior male catégorie. Suñ ne junior male catégorie mooy añal di wàllu tënga, moom tamit ñëw na ànd ak jëkkëram, ànd ak délégation am. Président Ibrahima Diallo IJ bu Gamsi Brida mu ngi si. Gis naa fa Jeere Cissé, gis naa fa Boubacar Bari, Wax dëgg Yàlla di sant di ngërëm di wax Hélène ne ko gis neen délégation bi, moom tamit ekkati na lu takkoo takku teg suñ loxo. Wax dëgg Yàlla ñun laa jaajëfal yow ak sa jëkkër di Abou Sakho. Suñ fa jógee ko ñëw si ki nga xam ne mooy Alaaji Gaajo di dalli réew mi, nga xam ne koo xam ne bañ na ko ba tuddee boppam daal la fu réew mu ootee kenn du ko si jiitu, sonn si lool. Fan yëpp daanaka société dépassé gan yi wàllu reer yëpp moo ko nekk di taxaw. Emu si loolu ekkati na lu takku teg suñ loxo. Kon Alaaji Gaajo ñun laa wax ne dëgg la sotti la ak def si sax, waaye nag olof dafa ne ko xam lu ko warte def ko, kooku dafa elloo ngir mànde. Kon ñun laa sant, ñun laa gërëm, di sant yarkat yi yëpp ñi nga xam ne ñëw nañ jàppale ñu si bés bi. Kenn desut, ñëpp bàyyi nañ seen effort ñëw taxaw si bés bi, gis ne rafetal nañ ko, jàppal nañ si, béy nañ si seen waar bu baax a baax a baax. Xam naa ne duñ guddal rek, waaye dinañ tënk tuuti kàddu yi nga xam ne rek wane ana lan mooy aim and objectif bi, mooy jubluwaaye Sàmm gi Association. Ñëpp xam nañ ne Gambie daanaka pays bu ees la, réew bu ees la si secteur yi livestock, français yi naan ko élevage. Jubluwaay bi mooy lan? Nañ gis ne lii di yaram jur si réewi Gambia, français yi di ko ooyee élevage, anglais yi ne ko livestock. Ñu gis ne ñun dox neen si ay jéego yi nga xam ne ba ëllëg si biir lépp li nga xam ne luy xeeti ndawal la pour mun a taxawu si wàllu mbiri yaram jur, war nañ see béy suñu waar ba mu sëkk. Lépp li nga xam ne meew mu sell la di jógee si jur gi, war nañ see béy suñu waar ba mu set ba mu baax. Lépp li nga xam ne jur gu gën si jur yi, niki lu demee ni laadum yi nga xam ne moom ngi gis tey ñu exposé ko, nga xam ne mun naa ne mooy buuri xar yi, man noonu laa ko tuddee, lépp ñu béy si suñu waar ba gis ne taxaw nañ ci. Seet tamit di la naa wax ne bunta bi bunta bi nga xam ne la mun naa fatt xëy ndaw yi, mun naa ibbi bunta liggéey bu bëree bëri. Kon di wax ne réew munta dem sans élevage, réew munta dem sans livestock, réew munta dem sans yaram jur. Moo tax ñu béy suñu tànka nekk si, gëstu neen si, béy neen si suñu waar, gëstu neen si xam-xam, def neen si lu bëree bëri. Comme nu ma koy waxee rek, lu ñu soxla si nguur muy government bi mooy ne ñu gën a déglu, ñu toog waxtaan ak ñoom. Wax dëgg Yàlla soo demee ba am ay sa ay doom, li nga xam ne yaa ko waroon a def, ñoom ñu béyal la tool bi, ruujal la ko, béyal la, jiyal la. Kon foog naa ne dimbale leen si góob dina yomba lool. Kon nag wax dëgg Yàlla ñu ngi sant nguur gi, ñu leen a gërëm, waaye di wax ne rek gën na ñoo soxla seen dimbal bu baax a baax a baax. Su ko defee li nga xam ne moom foofu lañ bëgg a yóbbu réew mi si liggéey élevage, ñu leen a sant di leen a gërëm, di wax ne sant ak ngërëm ñeyal na leen. Su ko defee ñu gàttal kàddu gi rek di wax ne di sàkku ñaan, di sàkku ndimbal si ñëpp, ngeen jàppale Sàmm gi Association, jàppale yarkati Gambie, di wax ne ay ndaw leen te doole gi demeewul noonu, waaye wax dëgg Yàlla soxla neen gunge. Su ko defee aim and objectif bi nga xam ne am nañ ko mooy fu ñu bëgg a yóbbu réew mi si secteur livestock, muy secteur élevage, su ko defee ñu mun fa àgga. Kon ñu ngi wax ne jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, di jégalu si kàddu gi. Lu si rafet ngeen xam ne Yàlla suñ borom la, lu si ñaaw ngeen xam ne ab jaam bu xeebu bi la mutul rek. Jaa ngeen jëf.
Ñu ñoo teewal comme Gambia Racing Pigeon, comme association boo xamante ne ñoom dañuy naawal pigeon yi. Léegi comme dama ñëw pour teewal gars yi ne comme wane ñun su lu nekk ñun ndawi réew mi leen te loolu moo ñu comme dëkk bi moo ñu ñor daal.
Soo leen déggee kàddu yooyu, comme nu mu ko waxee, xola fees nekk naa ndaw te nekk di yëngu si pitax yi. Pitax yi xam nañ ne nekkul lu yomba. Pitax yi dañoo travel distance ay kilomètres. Am na pitax yoo xam ne dinañ naaw dem fii ba Europe, dellu si waat si Afrique fii. Loolu si la gaay di yëngu, ñu naan ko colombophilie, français yi xamee ko noonu. Loolu nekk na loo xam ne nag Gambia dañ koo kontaanee bu baax. Luñ ko doon seetaan biir Europe la ak Sénégal, waaye agsi na Gambia fii ba tey. Di wax ne rek gars yi dinañ bàyyi pitax yi, caméra yi soo leen ñu mën a jëlal pitax yooyu noonu yu gars yi di ñëw bàyyi. Suñ ko defee ñu dal di continuer si event bi. Di wax ne rek ñu ngi ñaan borom ambiance yi, ambiance bi dina am solo soo leen ñu si jàppale. Waaw, ñu ngi ñaan président Sidi mu ñëw ibil ñu kaasi pitax yi. Distance di dem. Wax ne rek waaw, lii nekk na lu nice, lii nekk na lu rafet. Wala yaa ngi noonu, pitax yaa ngi noonu, xoolal ma pitax yi rek, macha Allah. Waaw, lii lu rafet la, lii nekk na lu rafet, nice, macha Allah. Caméra yi jëlal leen ñu loolu, pitax yaa ngi noonu di dem, ñu ngi noonu di naaw.
Mooy télé bi bégal sama askan.